Mais ndekete Macron day doo doflu rek, doful. Macron, il a utilisé le mot souveraineté. Gis nga daje bi mu dajeek suñu président bii, président Bassirou Diomaye Faye mu yaru mii.
Naby
Macron ba mu dajeek moom dafa profiter ci occasion bi rek daw laxasu ko, nuyu ko, akolaat ko, ne ko maa ngi gis liggéey bu am solo bi ngay liggéey ci àdduna bi, te maa ngi suivre Sénégal ni mu nekk di dem ci jéego yi nga xamante ni mooy dem ci wàllum souveraineté. Te loolu doon na loo xamante ni man mii di Macron damaa taxaw ngir def sama kéemtalaay kàttan ngir indiwaat kóllëre gi nga xamante ni Sénégal amoon na ko ak France ci respect, ci souveraineté ak ci considération. Maanaam xaritoo bi ñuy xaritoowaat day doon ci gagnant gagnant, mais mënatul doon li fi nekkoon. Kii di président Bassirou Diomaye Faye rafetlu kàddu yooyu nga xamante ni kii di Macron yëkkati na ko, moom it wax na ko yéeneem bi nga xamante ni am na ko ci digganteem moom ak France. Donc lii di Sénégal, jéego yu mu teg ci wàllum souveraineté wane na ni dëkku africain yi ñun ñëpp mën nañu moom suñu bopp ci kaw bu ñu àndee booloo te gëm suñu bopp. Jub, jubal, jubbanti rek.
Président Bassirou Diomaye Faye ak président bu France Emmanuel Macron mbëkkante nañu tey jii fële ci réewum Espagne. Boo déggee mbëkkante ci làkkum wolof nag, mooy daje boo xam ne nekkul daje toog bu yaatal lool lool, waaye dañoo daje ci barab rek, kenn ku ci ne yitte indi la fa. Tey jii ci altine ji la, 30 fan ci weeru juin 2025, fële ci Espagne. Xam ngeen ni Nations Unies dafa doon def am ndaje moo xamee ni réew yi ko séq ngir ñu waxtaane lu jëm ci wàllum xeetu financement yeeg développement yi ci aju daal. Foofa daal fa nga xamee ni njiiti réew ya dajee nañ fa ak gouvernement yi, fa la président Bassirou Diomaye Faye dajee ak président Emmanuel Macron. Lii may wax nag, daanaka Emmanuel Macron moom moo ko bind.
Naby Vision.
Nee na daal daje bi nga xam ne ci la Nations Unies doon amal fële ci réewum Espagne ci wàllum développement ak xeeti financement gi ci aju, ci laa dajeeg président Bassirou Diomaye Faye, ñu waxtaan lu yaatoo yaatu diggante Sénégal ak France, la nga xam ne moom la ñu war a séq ci ay xeeti jàppalante, moo xam lu jëm ci wàllu économie la, wala lu jëm ci wàllu défense la, wala lu jëm ci yeneen i mbir yu gën a yaatu daal. Lépp waxtaane nañ ko, yoo xam ne danañ ko gën a yaatal, gën koo faram-fàcce ca kanam ci jotaay. Daal di wax ne daal mi ngi saluer bu baax a baax, maanaam di nuyu ak jaajëfal Sénégal, dal gi nga xam ne moom la am, nga xam ne dafay symboliser, maanaam mandargaal dal gi nga xam ne moom la Afrique war a am. Mel ne daal mbir yi daal neex na daal, alhamdulillah, daje bu am solo la, na gën a jëm kanam. Président Bassirou Diomaye Faye ak président bu France Emmanuel Macron mbëkkante nañu tey jii fële ci réewum Espagne. Boo déggee mbëkkante ci làkkum wolof nag, mooy daje boo xam ne nekkul daje toog bu yaatal lool lool, waaye dañoo daje ci barab rek, kenn ku ci ne yitte indi la fa. Tey jii ci altine ji la, 30 fan ci weeru juin 2025, fële ci Espagne. Xam ngeen ni Nations Unies dafa doon def am ndaje moo xamee ni réew yi ko séq ngir ñu waxtaane lu jëm ci wàllum xeetu financement yeeg développement yi ci aju daal. Foofa daal fa nga xamee ni njiiti réew ya dajee nañ fa ak gouvernement yi, fa la président Bassirou Diomaye Faye dajeek président Emmanuel Macron. Lii may wax nag, daanaka Emmanuel Macron moom moo ko bind. Nee na daal daje bi nga xam ne ci la Nations Unies doon amal fële ci réewum Espagne ci wàllum développement ak xeeti financement gi ci aju, ci laa dajeek président Bassirou Diomaye Faye, ñu waxtaan lu yaatoo yaatu diggante Sénégal ak France, la nga xam ne moom la ñu war a séq ci ay xeeti jàppalante, moo xam lu jëm ci wàllu économie la, wala lu jëm ci wàllu défense la, wala lu jëm ci yeneen i mbir yu gën a yaatu daal.
Naby Vision.
Lépp waxtaane nañ ko, yoo xam ne danañ ko gën a yaatal, gën koo faram-fàcce ca kanam ci jotaay. Daal di wax ne daal mi ngi saluer bu baax a baax, maanaam di nuyu ak jaajëfal Sénégal, dal gi nga xam ne moom la am, nga xam ne dafay symboliser, maanaam mandargaal dal gi nga xam ne moom la Afrique war a am. Mel ne daal mbir yi daal neex na daal, alhamdulillah, daje bu am solo la, na gën a jëm kanam.
Te li ñu gën a neex ci suñu coopération ak Chine mooy Chine dalay fekk ci say valeur, respecté la ca. Du ñëw ne la man système bii laa bëgg nga appliquer ko sa système politique. Du ñëw ne la sa nekkin ci wàllu société nii laa bëgg mu demee. Ay waxu genre rek, waxu
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Def leen ko ni ma ko def ngeen noppalu. Ba ngeen ko dala songu Di ko jabulisi, di ko wax lu nekk, naan tukkim siin bii mu dem jet privé lu ne ngeen tudd ko ne yàq xaalis la, nangam nangam. Indil na leen ay milliards, donte la waxul ñaata la, parce que état d'esprit moo tollu foofu, du wax ñaata la. Bee passé président Diomaye dafa waxoon 27 milliards la, ñëpp naan 27 27, ñëpp xam ko, mais chiffre yii du ngeen ko xam de, parce que waa ji niveau de intelligence dafa toll foofu. Ku sopp Seydina Ousmane Sonko ba jox ma kër yu ruus, kër yu ruus rek laa soxla ci commentaire bi. Kenn du ku sell ki ndaanaan fàkk tëdd, ku ko bañ, ku ko bañ gént gu baax sax doo ko xam, parce que doo nelaw nelaw yu neex bay gént gént gu baax, sa xol tout temps di buj buj di lakk, mënoo ci dara, mënoo ci dara. Su la neexee dugal ci commentaire yi nga saaga ma, mais Seydina Ousmane Sonko à vie mooy sauver Sénégal. Projet 2050, président Ousmane Sonko 2029 président. Man loolu mooy sama combat. Man pareegu ma nag, maa ngi ñëwaat Sëñ Touré ci beneen façon. Abonné leen, ngeen partage vidéo bi. Képp ku sopp Seydina Ousmane Sonko, dooleelal sama compte bi.
Naby Vision.
Dooleel ko. Wallahi baatinam dafa leer nañ. Man lii sama combat, man Sëñ Touré Saloum Saloum, mooy projet 2050 2029 Seydina Ousmane Sonko nekk président. Loolu ba léegi combat boobu ci laa nekk, bàyyiwuma. Te ku ne xam ne fan laa taxoon ak fu ma tolloon ak fan laa nekkoon. Waaw, 77 056 55 20 pour yéen ñi bëgg a jokkoo ak man ci yeneen façon, ci bëgg-bëgg, ci relation, rawatina relation bu yàqu, ñi dëddale dëddale laal sama moromi sëriñ ci laal la ci dëddale ak yi demee noonu. Ñëwal ci man, maa lay tojal dëddale bi. Wala sa relation dafa naqari rek, ñëwal ci man, maa lay dimbale. 77 056 55 20.
Gaañ président Assemblée nationale di El Malick démb seq na waxtaan wu yaatu ak ñii di waa RTS. Moom nag li mu xamle ci kaawu Bachir Fofana, dafa xamle ne Bachir Fofana li nga xamante ne wax na ko lu jëm ci wàllu oto yi nekkul loo xam ne lu wér, ndax Bachir Fofana dafa wax ne ki nga xam ne moom moo doon jéem a ger kii di Ismaïla Madior Fall, moom lañ jox marché bi. Wax na tamit ne waa ji sax dafa bëggoon ñu takk, dañ ko bëggoon takkal bracelet électronique, mu daal di wax ne duñ ma takkal bracelet électronique parce que homme d'affaires la, alors que loolu c'est faux, parce que waa ji ba léegi mu ngi yor, mu ngi sous bracelet électronique. Mu nekk wax boo xamante ne nii wérul. Kon bu waa ji waxee wax ji discrédité wul man mi président Assemblée nationale, mais même justice bi daf ko discrédité, parce que su waxee ne waa ji nee na moom homme d'affaires la ba tax na takkaluñ ko bracelet électronique, te waa ji mu ngi takk bracelet électronique, loolu nekkul loo xamante ne lu wér la. Mu wax ne nag su fekkee ne nit ñi dañu jàpp ne moom pour gàllankoor Bassirou Fofana, moom loolu du yéeneem, parce que amul intention wu jàpp kenn di ko yóbbu ci kaso. Waaye réew mi dafa toll ci bu fekkee ne nit day wax ci loo xam ne dafa bëri coow, da ngay wax loo xamante ne lu wér la, da ngay wax loo xamante ne nii suñ la ooyee teg la di nga mën a leeral sa wax jooju. Parce que su waxee ne oto yi ki nga xamante ne nii moom moo doon jéem a ger Ismaïla Madior Fall, moom lañ jox marché oto yi, te loolu amut. Rax si dolli wax na ne waa ji dañ ko bëggoon takkal bracelet électronique, mu ne duñ ma takkal bracelet électronique parce que homme d'affaires la.
Naby Vision.
Ah, te waa ji mu ngi ci bracelet électronique. Mu nekk beneen information boo xam ne wérul. Kon discrédité wul maanaam man mii di président Assemblée nationale, mais même justice bi daf ko discrédité. Kon bu dul woon man sax, moom li tax loolu rek waroon na mën a tax procureur daal di autosaisir. Mu xamal ko, mu xamle ne gars yi kaasal Bassirou Fofana fan la ñu nekkoon bi ñuy jël Ousmane Sonko di ko tere pour mu bokk ci élection yi. Gars yi di kaasal Bassirou Fofana fan lañ nekkoon bi ñu jàppee ay lu tolloog 2000 jeunes dugal leen ci kaso bi? Gaa ñooñu fan la ñu nekkoon? Fan la ñu nekkoon moom mii di président Assemblée nationale bi ñu koy takkar bracelet électronique? Ñoom ñu ngi fi woon. Pourquoi waxuñu ba léegi ba ñuy jàpp Pape Alé Niang? Am na ci ñoo xam ne dañu amoon beneen position boo xam ne nii bu position bu différente ak position bi, parce que dañu waxoon ne Pape Alé Niang day def activisme. Kon ci biir corporation bi am na ci ñoo xam ne c'est des journalistes, mais parfois moom mii nga xam ne mooy Bassirou Fofana, tey ñu bari ñu ngi jéem a séparer diggante métier tas xibaar bi ak politique bi muy def, parce que ki nga xamante ne moo di président correct tey dégg nañ ko biir RFM mu wax ne nit ñi jéem a xàjjale li nga xamante ne moom mooy journalisme ak ki nga xamante ne nii dafay def, dafa nekk jàng métier taskatu xibaar ba pare bëgg a politique. Pour rappeler que ne Bassirou Fofana ci élection législative wax ma yii mais yee ñu génn Moom moo nekkoon coordonnateur, moo nekkoon tête de liste coalition Aar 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 Sénégal bi nga xamante ne nii kii moo ko jiite woon di Thierno Alassane Sall. Kon moom, au-delà de métier am taskatu xibaar bi, day politique. Xëy na foofu ni mun nañu wax ne xëy na daf ko yemale woon foofu, mais mën nañu wax ne tamit posture bi muy am vis-à-vis ci régime bi du posture boo xam ne mën nañ ko considérer comme posture du taskatu xibaar. Kon nag man dama jàpp ne sax même bu fekkee ne dem nga ba jàpp ne régime bi ànduloo ak ñoom ci ni ñuy doxalee, jaadu na balaa ngay wax ci ñoom dara tuuti nga am loo xamante ne xibaar bu wér la. Xam nga li may faral di wax ne tout le monde est libre de ne pas soutenir un régime.
Naby Vision.
Waaye yow mi nga xam ne ni libre nga pour bañ leen a soutenir, booy wax ci ñoom, est-ce que yow waruloo téye ci lu leer loo xam ne moo lay permettre boo waxee kenn du ko dindi, wala kenn bu ñu la convoqué fenn it di nga mën a indi say firnde?